Foo commencé woon te yeggale woo ko, mooy initial yi nga xamante ne mooy rappeur bi génn ak Adji Sarr. Xam naa intéressé na internet yi ñuy suivre.
Ah, dina génne album bu bees, may leen ko tuuti rek. Dina
Rappeur bi mooy génne album.
Waaw, dina génne album. Dina génne album.
Mbaa du ci waay Adji Sarr, mbaa du ci waay Adji Sarr?
Ah waaw, xam nga léegi nag moom dina ci soppe turu Adji Sarr, parce que loolu xam naa bokkoon na ci li ñu digle mu ne dinaa la kii, xam nga. Mais non, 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 dina ko ci zappé parce que dina xam ne ñu ngi koy bàyyi xel fi mu toll nii.
Mais ban xeetu rappeur la? Dafa engagé wu wala nu mu demee noonu?
Très engagé. C'est un rappeur qui était très engagé avec la jeunesse. Mais boo xoolee fan yi jàll, ndeysaan, ils l'ont atteint, ils l'ont atteint. Du ma ko dig nag jël du ma ko jiiñ jël xaalis ndax gisuma ko. Loolu su ma ko defee ma tooñ, te Yàlla bëggul tooñ. Voilà, mais xam naa ne digganteem ak Adji Sarr moom, loolu confirmel nañ ma ko ba confirmel nañ ma appartement bi ñu dem. Mais nag fa la yem. Aw leneen loo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa ko accuser. Xam nga, mënumaa ne nit tëdd na ak diw te gisuma leen ñuy tëdd. Mënuma ne gis naa nit muy naan sàngara te gisuma ko muy naan sàngara. Mais quand même observé nañ leen moom ak Adji Sarr ñu dugg ci appartement. Léegi nag li ñuy def ci ginnaaw bunt bi, loolu ñoom ñoom.
Ok, Ousmane, ma bàyyi la nga def ma sa mot de la fin. Li ma sa temps bi ma si jël bëri na. Ma bàyyi la naka ngay tàggoo sunu internet yi nga xam ne ñu ngi ñoon suivre bu baax a baax ci sunu plateforme bii di Sunugal 24.
Moustapha, dama lay gërëmaat di la sant, di ñaan Yàlla comme ni ma ko doon waxee ci njëlbeen, mu dooleel, continuer dooleel Sunugal 24, ndax temps yi li ma leen suivre sax bari na. Dama leen bëggoon zappé waaye mënuma leen zappé. Temps yi li ma leen di seetaan bari ndax ay jàmbaar ngeen vraiment. Yéen a ngi informé juste et vrai, yéen a ngi def liggéey bu jeggi dayoo. May jaajëfal aussi sa technicien bi Biggi, di ko nuyu, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal, di jaajëf, di remercier aussi seen internautes yi, maanaam seen njaboot ñi leen di seetaan à travers le monde. Vraiment di jaajëfal aussi sénégalais yëpp à travers le monde, di ñaan Yàlla mu dimbali ñu, musal ñu ci seytaane ak balaa ci suñu réew, parce que suñu réew mi ngi ci tolof tolof, maanaam mi ngi ci ay jafe-jafe. Ñuy ñaan Yàlla vraiment mu musal ñu ci bépp seytaane ak balaa ci suñu réew. Muy ñu ñaan Yàlla mu tuur ndox mu sedd Sénégal. Ñu ñaan Yàlla aussi Pape Alé Niang, Yàlla fëgg boppam mu tane, Yàlla génne ko foofu mu nekk, Yàlla aaral ñu njabootam, Yàlla fay ko liggéeyam bi muy def Sénégal, bi muy defal Sénégal ci lu mu gën a gaaw. Te may ñaan sénégalais yi nag à leur totalité ñu tolérant, ñu jël lépp loo xam ne jàppal nañ ko Pape Alé Niang, ñu tegee ko boor te ñu xeexal Pape Alé ngir Sénégal, parce que Pape Alé Sénégal la doon xeexal. Il informe juste et vrai. Pape Alé, boo ko seetloo sax ndeysaan ci ay combats yu bari, da ngay gis ne que ces combats ne sont jamais personnalisés, ces combats sont toujours globalisés. Day wax toujours en global, mais doo gis mukk muy wax en personne. Doo dégg Pape Alé mu ne la diw ànd naa gel bi, wala diw yéeg na ci taatu garab bi, wala diw màcc na tàndarma bi, wala diw xam na kii wala xam na kële. Pape Alé, il informe toujours juste et vrai. Et Pape Alé, c'est un homme très informé, Moustapha. Il nous a informé des terrains volés au Sénégal, loolu day déranger Macky Sall. Pape Alé nous a informé sur nos titres fonciers au Sénégal, loolu day déranger Macky Sall. Pape Alé daf ñuy informé ci corruption bi am ci Sénégal, day déranger Macky Sall. Pape Alé day informé, c'est un journaliste d'investigation, day dem wuti information di informer. Amalgame bi nga xam ne nag moomu la waa kër ñàkk jàmm am, nañ ko teg ci suuf. Pape Alé du noon. Gis naa ay nit di jubilé, waaw baax na ci moom, waaw jàpp nañ ko, waaw kontaan nanu. Doomu aadama du jubilé ci malheuru doomu aadama. Man nit ki ma gën a jëppi ci àddina sax, bu amee jafe-jafe dama koy ñaanal Yàlla jële ko ci jafe-jafe yooyu ak jàmm ak salaam. Donc Moustapha, munuñoo tëj nag te waxuñu ci suñu Assemblée nationale boobu tuuti.
Ousmane,
Ñuy ñaan suñu député yooyu ngeen góorgóorlu, ngeen gën a góorgóorlu, ngeen nekkal fi askan wi. Yooyu ñu leen di jiiñ ngeen génn ci. Ñi ñuy jiiñ luubal ak waxtaan ci suuf di jël alal pour di jaay askan wi, ñu wax leen ngeen teg ko ci suuf, ndax élection législative li ci desaat benn at la ak genn wàll, ndax ku mën a nekkaat président ëllëg dina dissoudre assemblée boobu. Te bu boobaa Yéen député yi nga xam ne dañ leen suspecté ci dara yépp, man maay njëkk campagne contre yéen ba bu leen delluwaat Assemblée nationale. Donc nanu góorgóorlu nekkal fi askan wi. Moustapha, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm internet yi yëpp. Waa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf, man tamit ma lay gërëm bu baax a baax. Ousmane Tounkara la woon, moom nekk fële ca États-Unis, bokk ci ñuy jàppale kii di président Ousmane Sonko, waaye tamit di koo xam ne mën nañ ko considérer comme jegeñaale Pape Alé Niang, parce que dafa doon communiquer ak moom fu mu toll. Ba démb sax biñ koy jàpp, moom moo ñu xamal information bi. Ñu koy jaajëfal ci disponibilité am bi mu am ak waxtaan bi nga xam ne sekkoon na ko ak Sunugal 24. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun, di jaajëfal Biggi aussi, ah Biggi.